Xëy ndékki rituel la. Ku ci nekk ak sa rituel. Wax ji mooy mu nekk lu rituel taxul Yàlla dugg ci. Nit xëyal suba teel ba guddi nga julli, heure bu julli nga julli sax teg ci naafila, taxul Yàlla comptabiliser. Lan moo tax? Est-ce que yéene ba mu war a àndal ànd na ak moom? Mooy noonu. Moo tax du rek problème mu fan la jóge, problème mooy yéene gi ci boppam lan la. Xam nga tey ji mu wóor la ne da ngaa toog, sa yaram, sa jëmm ci boppam nga yëg ni dafa yéene jóg taxaw julli. Et pourtant boobu, est-ce que sa xel yëg na ko? Est-ce que sa ruux yëg na ko? Yaram bi rek am yéene bi dem. Moo tax li ma wax sànq, yéene bi dépendrul ci benn ci ñett yi, mais au contraire ci ñett yépp la dépendre ndoo.
Am na beneen question bu Maam As muy laaj sarax bi nit ki di def lan la mën a jot ci dundam wala ci bakkanam. Tur deret tudd na sarax, Maam As tudd na sarax ba tudd aay bi xuz min amwalihim sadaqa, muy laaj loolu lan la mën a jot ci bakkanu nit ki.
Xam nga sànq da ngeen fàttali tabaski. Xam nga tabaski dafa am lu ci Serigne Cheikh waxoon, mu ne xar boo ko gënul waroo ko rendi. Lu jar a jàng la. Lan moo tax yi ni ngeen ko sànq, échange équivalent la. Xar bi ñu tër rendi ko dafa am bakken bu mu jënd, mais loo xam ne bakken la jënd nga rendi ko ba pare wëlbati ko di ko lekk, lu jar a xoolaat la. Xanaa xamoo leen ni tabaski buñ koy tudd lekk xar taxul. Julli tabaski leen nay jëriñam, Yàlla bañ ñu comptabiliser bàkkaaru lekk xar bi, ndax xar googu ci bés boobu valeur yàppu nit la am, valeur yàppu nit la am. Moo tax li mu mën a yàq ci nit yëpp mu mën ko. Mais waxuma la sax lekk xar bi, est-ce que sax rend bi war na? Ndax Ibrahim ba muy rendi am na lu fa jaar, mais ñun est-ce que jaar nañ foofa? Ndax tabaski ku ko bëgg a yemale ci xar rek da ngaa yab Yàlla. Lan moo tax? C'est très simple. Yan élément moo tax ñu tudd tabaski? Yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Ismaïl, Jibril, soxnaay Ibrahim, xar mi doog a ñëw. Muy cinq éléments. Élément benn bu nekk ci yii def si am jikko joo xam ne moo tax Yàlla tudd histoire. Jikko jooju nag fekk nit ki mënul fexe ba juróom yépp mu maîtriser ko, dund ko te farataal ko, amul droit laal xar. Ci yoon amul droit laal xar. Bi ci jiitu, Ibrahim dafa signé contrat, waaye ba mu signé contrat ba pare, mbaaxu Yàlla bëgg koo ëpp doole. Te mooy foofu xelam ma ngi ñaari xel, nangam laa waxoon sama borom de, waaye moom ku baax la, est-ce que bu ma ko ñaanaatee du ma ko may? Loolu mbaax Yàlla ma ko doon bëgg ëpp doole, waaye ngorom ak dëggoom du ko ko may. Bu ko Yàlla mayoon sax du baal boppam. Kon nag dëggu googu lu war ñëpp la. Ismaayil bu dul woon dara sax, lim ko wóor ni baayam Ibrahim lu mu ko mës a wax teg na ci bët, lu mu ko mës a wax dëgg la. Kon nag bu xëyoon sax wax ko loo xam ni moom wóoru ko, mu war koo wóolu ndax musu koo nax. Nangu googu lu war ñëpp la. Soxnaay Ibrahim moom it la même chose, mais fii doo ko tuddee nangu, doo ko tuddee nangu, tey nga koy tuddee, ndax ñaar am na, muy Ismaël di Ibrahim, xam na ne ay boroom cër lañu. Kon nag lu ñoom ñaar àndandoo ne lii lañ koy def, mu war cee teey, ndax xamagul lépp, waaye xam na ñaar ñii, kon nag dana tey. Jibril nag soog a ñëw, te man ci sama analyse bosom sax a gën a choquant, ndax lan moo tax fi ñëpp defee li ñu war a def, moom ñàkk def li mu war a def moo tax ñu tudd ko ci histoire bi.
Ndax balaa Yàlla di àddu, waroon na xam ni valeur bakkenu Ismaayil war na dem xooli lu ko remplacer gaaw. Kon nag moom dafa nangoo dabaatal. Dabaatal googu moo tax moom ñu tudd ko ci biir. Li muy doon doon malaaka, def na erreur ba Yàlla fàttali ko ko. Moo tax mu gaawantu gaaw dem jëli xar gi. Mais xar gi ci boppam, mais xool leen rek, xam nga ñoo ngi wax sacrifice, mais fii nga koy déggee sax lan moo tax. C'est très simple. Xar gi tey ji dafa am choix, mu toog rek ca fa ko Yàlla denc, moom kott nekk fa, nekk ci ngooñ geeg ñax geeg yi ci des, ba njëriñ la koy amal. Waaye mu wóor ko ni tey ji mu joxe bakkanam, Yàlla jaarale fa xeetam ñépp, ku ci deewati mu am lu mu la garantiral. Sacrifice boobu mu nangoo def moo tax loo ci gis ku ci nekk sa xaru tabaski li ñuy wax moom moo lay jéggiloo siraat. Lu leen may loolu sacrifice bi mu nangoo def la. Moo tax gis nga juróom ñi, jullit bu ko matalul, boo laalee xar bàkkaar nga. Te sax ngeen baal ma foofu, dama bañ mu rëccaat ma. Xam nga fii ñoo ngi tudd ci cadre tabaski, xam naa sax tey moom Sénégal tey lañ may rayeti, ndax Sénégal moom feet lañ bëgg ak daraja. Waaye xam nga dafa am lu jar a bàyyi xel. Xam nga ñoo ngi tudd baatu yéene, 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 mais nañu jël imam ci yéene boobu ba léegi. Xanaa xamoo leen ni imaam ci ni ko Yàlla yéene, ci ni ko Yàlla xalaatee, waxuma la ko dugg si ci jàkka ji amul njàpp, waxuma la ko dugg si ci jàkka ji sanguwul set, waaye ki dugg si jàkka ji te fekkul sax muy jullit, bu imaam bi kàbbaree ba sëlmal dana am ci yool ga. Imaam bu jaar yoon laa wax. Te ci loolu ngay jàngatee yu bari, ndax xam nga ñoo ngi wax dëj, ñoo ngi wax sëy, ñoo ngi wax ngénte, mais bi ma ci gën a reeloo sax muy sëy. Sénégal wax dëgg neex Yàlla, yenn saa yi da ngay toog xam ne c'est un théâtre général. Ndax boo seetloo sëy lan la ñuy wax, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla sëy bi bokk si ñuy fasee ci arsh. Et pourtant sëy bu ñu fasul ci arsh, Yàlla reconnaître ko. Sëy bu ñu fasul ci arsh, Yàlla reconnaître ko. Kon nag est-ce que foofu sañ nañ wax ni sëy la ngir Yàlla wala sëy la ngir nit ñi? Bu fekkee sëy la ngir Yàlla, bu ko nit ñi reconnaître rek reconnaître duñ ko, yàgg la Yàlla reconnaître na ko, yoonam ne ko ci li nit ñi xalaat. Waaye nag bu fekkee sëy la ndax nit ñi te Yàlla reconnaître ko nag, bu ko nit ñi nangoo it Yàlla nanguwu ko, bés bu ñu toogee ñoom ñaar ñoo ngi bàkkaar. Wax ji nag mooy kenn ku si nekk, est-ce que am nga honnêteté wu reconnaître ni ay caaxaan la dugal ci li nga nekk? Pour yéen lan moo tax divorce yi bëri? Lu dul Yàlla du yàgg, lu dul Yàlla du yàgg. Ñu nangu kook ñàkk koo nangu, lii moo am. Ngénte même chose. Mais dafa am lu dangereux nit ñi di def: jël sa doom tuddee ko nit, fekk boobu li nga ci bëgg mooy nit ki na la jox dara. Xam nga am na lu wolof di wax ni nit koo ko tuddee dana jël ci moom juróom-ñaari jikko, waaye ku la wax ne jikko yu baax lay doon. Bu ko intérêt lalee, dana jël ay jikko moom nga doon benn bu la gën a. Mais est-ce que loolu ñoo ngi koy bàyyi xel? Mais loolu sax am na beneen revers bu ci am. Nga xëy sopp nit, sopp ko lool, teg ko fu foo tegul kenn, mën nga ne sax sa kilifa la. Et pourtant moom mi nga xam ne nee nga sa kilifa, jëf nga jëflante nga ak moom loo xam ne moom yow la gën a jéppi ci àdduna. Boo koy tuddee doom di sànku de, boo koy tuddee doom di sànku. Nga xanaa xamoo leen ni nit nag laa wax, bu jaar yoon mook boroomam du ñu gëjoo. Kon nag ku xëy bëgg koo tuddee, Yàlla na ko ne ah, diw moo ngi lay tuddee. Mu ne ah, jëf ji rafet na, waaye lu ma bett la, ndax du lii laa ko xamee. Yàlla ne aha, kon baax na, luy am am. Yooyu yëpp yi jar a bàyyi xel la. Am na koo xam ne balaa nga koo tuddee, na la wóor ni mérité nga koo tuddee, na la wóor ni li la war sa diggante ak moom def nga ko. Ci loolu nag ñu dugg ci dëj, ni nga ko waxee sànq, dëj ki ñu dugal ci bàmmeel moomu ko, ndax moom pare na ci ba pare, moom wàlla mooy feneen, mu ngi koy dundi feneen, waaye dëj ji nit ñaa ko moom. Ni nga koy indee sànq noonu rek lay demee. Mais man li ma ci intéressé mooy moom mi nga xam ne nee nañ moom la ñuy dëjal, fa mu nekk lu mu fay dund. Pour wax la ñaanal néew sax, il faut ñu xool ko. Lan moo tax nga toog jàpp ba sell, julli ba sell, taxaw tàllal sa loxo di ñaan sa borom, ndax ñaanal sa mbokku taalibe, sa mbokku jullit? Dafa am yu dangereux. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne aaya boo jàng dana fekk ñu koy nëqal ci ndox yu tàng jër, jékki-jékki aaya yi di retentir, ñu yëkkati bopp bi ne ko déglul, déglul, lii la Yàlla doon wax, lu tax defoo lii? Et pourtant sa mbokk bu baax moo la yéene lii di la ko jàngal, déglul. Waaw, léegi kooku nga yaakaar ni jàppale nga ko, mais yamul foofu. Pour wax la Yàlla, il est tellement noble. Gis nga Yàlla ko mu baax le, nga xëy gaañu, nit tàllal loxoom di ko ñaanal, da koy wone ko kaay xoolal diw, nee na yow lay ñaanal nii de, waaye duma ko nangu. Nga ne ko ah, lu tax? Mu ne lii doyuma, yow say mbir maa la koy fay, kon nag yii yëpp fàtte ko, maag yow la. Wala sax beneen nit tàllal loxoom di la ñaanal, Yàlla ne ah, kaay xool kii, mu ne kii du diw, mu ne ko waaw moom la, mu ne moom moo sañ a taxaw ne daf may ñaanal nii, moom mi ma def nangam ak nangam, jaar ak man fii ak fii. Yàlla ne ko ah, moom la de, waaye bokk ak man lu mu ñaanati lu war a jëm ci ay mbiram lépp lay jël sotti la ko, bu ëllëgee nag ñu xool lii yëpp. Et pourtant xoolal yii yëpp ni ko nit ñi oyofale, ni ko nit ñi ñàkkalee fayda, te bés bu nekk ñoo ngi ci musiba nekk. Moo tax loo xam ne am na loo xam ne ku yebu tey te xoolaat ko bu baax.
Ah, moom de waa pôle physique ñoom Mouhamad daa mel ni capitaine bi macha allah jàppale nañu bu baax a baax. Waaye am na boo xam ne man maa ko bëgg a laaj, te am na mbokk bu ko laaj, te xam naa ne gàllankoor la ci ñu bari. Mu ne feebar yi dal xolu doomu aadama bi, lan moo koy sabab ak bu ko dalee luy saafara bi?
Feebar bu nekk ak garabam, feebar boo gis ak garabam. Gis nga moo tax xanaa xamoo ne am na, waxuma sax jàngoroy xol, mais jàngoro tout court sax am na feebar yoo xam ne bu xasee ba dal nit, am na aaya yoo xam ne bu ko tudd mukk ci kanam, ndax ñaar mën na ci am, mën na empirer feebar bi wala mu yóbbu ko. Ndax xam nga bokk na ci danger yi suratul ixlaas, ndax xam nga Yàlla li gën la xam, te lan moo gën nekk ci wetu Yàlla. Am na fu nit di toll ci feebar, boo ko jàngalee lixlaas bu gaañoo yaa ko rey, ndax waaye yaa woo Yàlla ci dimension maximale am, ni ko kaay defal ma li gën, ah bu ko yóbboo yaa ko yóbbu. Moo tax lu nekk nga seet ko, xool ko, xam la ca war la ca warul, farata la. Moo tax médecine ci cadre physique c'est extrêmement important, ci cadre xel c'est extrêmement important, waaye rawatina ci cadre ruux. Moo tax yii yëpp ku ko maîtriser wul di ci sob musiba la. Te mooy mosoon naa ko wax benn mbokk, Mu posé woon ma question ci cadre éducation mystique. Ma seetlu doxalin ba, waxin ba ak air ba mu ko waxee taxul mu gën. Mu tontu ko lu gàtt, te mooy balaa ngaa yittewoo éducation mystique, yittewoo sa éducation simple ba pare. Ndax nit balaa nga doon nit Yàlla, nekk nit ba pare. Gis nga, yu jar a bàyyi xel la. Il ne faut pas brûler les étapes. Xam nga, sànq ñoo ngi tudd tiim. C'est extraordinaire. Lan moo tax ci diine ñu indi ndox, indi suuf, indi xeer, yamale ko fa? Lan moo tax? Parce que ñetti yëpp ay mbokk lañu. Li tax ñu jëkkee la ndox, c'est parce que moo gën a jege nit. Dañuy wax ni 70 à 80% nit ki ndox la. Kon nag pour ndox laabal lu ko jege war na mën a yomb. Mais est-ce que laab gi ci ndox gi la dépendre, wala ci Yàlla mi garantir ñaar ñi la dépendre? Lu jar a laajte la. Mais kon lan moo tax suuf? Parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Xeer ci la ndox di jóge, waaye xeer ci lu suuf di jóge. Dafa fekk ne ndox mën nga ko jàppee produit bu légitime, waaye suuf objectif secondaire lay doon. Xam nga lu tax? Néew la. Bu xeer bopp yàggee korodew ba jeex, ci lay doon suuf. Kon nag dañuy xool leneen li gën a jege ndox rek, boole la ak moom. Boo jotul ci loolu, xeer doog a ñëw, muy ki leen jur ñoom ñaar. Mais lan moo tax ñu yem fa? Parce que xeer li ko jur nit dese na ko àttan, ndax xeer safaraa ko jur, xeer safaraa ko jur. Et pourtant Yàlla ci purifier nit amul benn étape bu muy raté. Bu njëkkee ci ndox doxul, mu jaarale ci suuf. Lan moo tax Moussa war a jaar ci désert? Suuf soosu moo war a mën a raxas tilim tilimu kër Firawna. Moo tax ma ne leen bii paase ba ko Yàlla di génnee dafa nekkagul góor. Il fallait moom fu mu ko jaaralee ngóoram mat, muy doog a nekk yonent. Xeer safara jur ko. Yàlla dem ci cas bu extrême, nit ki dund na ba gaañu, li war a set ci moom setagul, li war a pur ci moom puragul. Lu tax safara? Lu tax safara? Et pourtant Yàlla ci kéemaanam, safara lu ko jur? Ngelaw. Ndax fekk ngelaw ñëwul ak oxygène am, safara bi du noyyi bay mën a tàng. Waaye ngelaw googu lu ko jur? Serigne Cheikh jàngale na ko. Lan moo tax am na benn gàmmu ndeysaan mu ngi koy indi ci Alxuraan, ci aaya boo xam ne ñoo ngi fay tudd maaw, waaye mu ne foofu kenn du ko firee ndox, suuf nga koy firee. Kon nag ngelaw googu dafa mel ni ndox a ko jur, départ ci ndox dellusiwaat ci ndox, waaye est-ce que ndox yi benn lañu? Loolu nag question la, ku nekk nag boo demee nga xalaat ci ba xam.
Bu ko defee dernière question bi rek, thème bi nan lañ ko mën a déggee en un mot?
Ban bu tey bi?
Waaw, bu tey bi.
Dina dépendre ci kenn ku ci nekk lan nga soxla muy sa njëriñ ci thème gi. Ndax am na koo xam ni tey li mu soxla baatu rituel la, war koo mën a dégg, war koo mën a cerner, war a mën a xam lan mooy rituel. Ndax ci yoon xam nga ñoo koy indi sànq, am na koo xam ni biir julleem ak biti julleem amatul différence.
Parce que sacralité bi mu jox ay actam, delloo léppam Yàlla, moo tax Yàlla nangul ko loolu yëpp. Lu mu defati, Yàlla comptabiliser muy julli. Mais pour loolu nga mën koo dégg, lan mooy julli? Julli entrevue la. Mais entrevue bëri na ay façon. Tey jii ki nga xam ne dafa bëgg def entretien d'embauche, ñu jékki-jékki woo ko téléphone, posé ko question yi ñu ko bëgg posé yëpp, ah, am na entrevue am de. Yàlla dina def la même chose. Wax ji nag mooy, xam nga, ñoo ngi koy tudd sànq, julli dafa am àqam. Xam nga, daf may def ay ree. Am na ñoo xam ni bu ñuy ne allahu akbar, lu ñu mënti def bàyyi nañ ko fa, la seen sajaada julli kàbbar. Yàlla loolu rek la jéppi. Lan moo tax? Yaa ngi lal sa sajaada foo xam ni wóoru la ni sobe jaaru fa. Yaa ngi def julli bi julli wu yàkkamti, ndax bëgg na rek waxtu gi jox, waxtu gi jot na. Waaye est-ce que Yàlla waxtoo ko tënk? Est-ce que Yàlla waxtoo ko tënk? Ak est-ce que tey jii nit ki bu doon seeti beneen kilifa tey jii dana ko nangoo def façon boobu? Du ko sañ. Nga naan laay, bu mu ko defee nii, est-ce que li ma waroon compal dana ma ko jox? Est-ce que poste bi ma waroon jox dana ma ko jox? Loolu yëpp di nga ko xalaat. Waaye bu dee Yàlla, non, amul problème. Moom day baale. Ndax ñàkk fayda. Yàlla bëggul lool. Nit boo waree julli, nangu koo jox àqam. Demal ba fu mu la wóor ni fii dara jaaru fi. Demal ba fu mu la wóor ni yaag moom rekk a fa nekk. Demal ba fu mu la wóor ni dara du la fa yàqal sa julli. Nga doogay sañ a kàbbar. Waaye nag attention, lii yépp taxul Yàlla nangu ko. Lan moo tax? Bu fekkee da ngay taxaw ci julli gi di xalaat ci Yàlla, sa julli yàqu na. Lu tax? Dara wóoru la ci. Nga war a taxaw di julli naan Yàlla kéemaanam, sa julli yàqu na, dara wóoru la ci. Nga war a taxaw di julli di yéemu, yonent bi jaar na fi ak Yàlla jaar na fële, te nga def nànk, dañ la nettali de, dara wóoru la ci. Lu dul nga sonn sa diggante ak sa boroom, loo xam ne lépp dundaat nga ko moom. Fi yonent bi teg tànkam, Yàlla wanaat lu ko nii, nga teg ci sa bët. Lu dul loolu sañoo ko, ndax loo ci def wóoru la. Yu jara tey la. Moo tax ni ma koy waxee, bëri na yu nit ñi oyofal, mais dama koy xaw a tooñe yenn saa yi suñu mbokk soxna yi. Yenn saa yi dama gis seen yenn yëri julli yooyu ñuy sol, ma ne ah waa, lii moom doy na waar. Ndax tey jii koo ci newoon solal lii nga seeti diw, mooy la non, bàyyi ma sol leneen. Ah, teg ko fan. Balaa may dee rek ñu ne ma basin kenn mënu ko jullee. Ma ne ah, te nga mën ko seeti keneen, munoo jox àq boobu sa borom, ñu teg ko fan. Moo tax li mbokk bi wax sànq, c'est extrêmement important, ndax góor gi daf ñu ko jàngal, te sax daf ñu ne Serigne Cheikh moo ko ko jàngal. Kilifa balaa fatu war na waajal boppam, na am na koo xam ne bu tëddee benn façon bi rek Yàlla jéppi ko, ndax wóor la ba xam guddi gi di nga fi yeewuwaat. Est-ce que fii ngay xippee wala ci kanamam ngay xippee? Kon nag booy egsi ci kanamam, noo war a egsi? Yooyu yëpp dafa bokk ci li jar a bàyyi xel. Moo tax buñ ko waree résumer en un mot, wala bokk je dirais plutôt en une expression, benn rek laa koy def. Xëy na sax munu ma ne dana répondre question bi, ndax def di nature Colisée bi énigme daf ñu neex. Li ma bëgg poser, ñu xalaat ko fekk yeneen waxtaan yi, mooy nit nangul sa borom wala nangul sa kilifa, bëri na yum la mën a régleel, waaye nangu yëpp bi ci gën a jafe, nangul sa bopp la.
Nit nangu yëpp, nangu Yàlla, nangul sa kilifa, yii yëpp bëri na yum la mën a defaral, waaye nangu yëpp, nangul sa bopp ci gën a jafe. Ñu xalaat ci ba xam. Yéen nag tey da ngeen am chance, ndax gars yi dañ leen sot, waaye nag loo gis équilibre la. Kon yéen dama leen di poser question, su fekk samedi nag bëgg naa ko ma tontu. Baatu yàkkamti yàqule, baatu yàkkamti yàqule, fan la ko wolof teg? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, je pense que lim ci wax rek moo ci am solo, parce que la voix du Colisée, c'est la voix du Colisée, amul noo koy définir. Dañ koy jaajëfal. Suñu dernière partie rek mooy li nga xamante ni moom la ñu waroon a ubbee, muy vidéo bi. Ñu indi ko rek, après ñu bàyyi la nga tëj.
Bismillah.
Jërëjëf sëriñ. Waa régie bu ñu paree rek.
Ko jox lettre de créance am, maanaam ci biir xilaafa biñ ko jox pour mu war ko exercer. Discours bi sunu borom def pour mu jël fonction bi keroog, yii baat rek la ko wax, guddul: yaa abd, sumtuka anil batili sawmun. I'timadiya bu nit doon ambassadeur, ñu ni keroog lañ ko jox lettre de créance am, maanaam ci biir xilaafa biñ ko jox pour mu war ko exercer. Discours bi sunu borom def pour mu jël fonction bi keroog, yii baat rek la ko wax, guddul: yaa abd, sumtuka anil batili sawmun. Jeex na. Maanaam woor dëgg-dëgg du ñàkk a lekk ci suba ba ci ngoon. Woor dëgg-dëgg mooy fexe ba neen du am fu mu la jaar. Boo ñagee sa bopp, ñag sa bopp ba neen amul fu mu la dugg rekk, sa woor dugg na. Bi ci des itam, sarax, mu wax ko ni nekkul ci génne alal di joxe. Nit ko wattu ba sa ay yeggul ci moom rekk, jox nga ko sarax.
Wa kaffuka an charri sadaqa. Bi wa yasuka min alxalqi salaatun. Boo demee ba wékkatoo sa bopp ci mbindeef yi, lu dul ci Yàlla nga wékk sa bopp, looy am ci moom nga koy amee. Boo boobaa sa julli dugg na. Julli du sëgg ak siggi. Bi ci des, wa raddu hawa nafsik jihaadun. Jihaad du gàddu jaasi dem di rey ku ne rek nga rey ni damay jihaad. Moo tax la Miqdaad Ibnu Amrin waxoon: lan uqaatil xatta tu'tuuni bi sayfin yaqulu li hada muminun wa hada kafir. Mës nga dégg loolu? Miqdaad Ibnu Amrin, xoolal ma boobu waxee: lan uqaatila xatta tu'tuuni bi sayfin yaqulu li hada muminun wa hada kafir. Bala ma demati jihaad rek dangeen maa indil jaasi ju xam lu xew, nga xam ni bala ma dóor mu ni ma kii jullit la wala kii yéefar la, ma soog a dóor. Kon nag wa radduka hawa nafsika nag jihaad. Ah, man a fexe ba koy jëfanteel sa bakkan du ko lal, doy na jihaad. Waaw. Wa xifduka li jawaarixika nag ibaada. Ku protéger sa cër yi ba du def lu mu warul def, bu boobaa ku jaamu jaamu nga, ku jaamuwul jaamu nga. Jeex na. Xutba bi paasewul juróomi baat yooyu. Xutba ictimadiya ci al masjid al aqsa al bashari. Assalaamu aleykum. Looluy tax nag sunu borom bañ fuqahaa yi tardeel la ci biir téeréem. Moo tax mu def benn xutba ci almasjidul aqsa al bashari, xutba ictimadiya. Bu nit doon ambassadeur, ñu ni keroog lañ ko jox lettre de créance am, maanaam ci biir xilaafa biñ ko jox pour mu.
Parce que dafa nekkoon en boucle, moo tax commencement bi ñëwaat. Bu ko defee dañuy rappeler information yi rek. Suba am na université du Ramadan. Samedi incha Allah ci la ñuy def synthèse semaine bi. Thème bi nekk autopsie existentielle. Bu ko defee rek dañ koy ànd ak la voix du Colisée, des questions ak réponses yoo xamante ni peut-être amuñu woon temps pour indi ci woon leeral ay questions boobu lañ koy répondre incha Allah. La ñuy faral di wax rek, heure bu baax bi jot na. Tey dafa ànd ak ñun ci question yi, donc dañ koy ñaan rek mu joxe ñaan pour ñu yëkkati jotaay bi. Ci ndigalu kilifa gi rek nañu jëf defaat fatiha, juróom-ñetti xuraysh, falax ak naasi, tëjee ko salaatul fatih ba beneen yoon incha Allah. Jërëjëf.
Jeudi 7 avril 2022 marque le deuxième cours de ce Colisée de l'éveil. Bienvenue sur ce plateau. Le Colisée de l'éveil est désormais un rendez-vous du donner et du recevoir en connaissance, mais aussi en générosité. Le fait d'offrir à chaque citoyen du monde une tribune ou plus exactement un cadre d'expression libre est une innovation de taille. Ce qui est surtout intéressant pour le professeur ou l'ingénieur moral Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha, c'est le côté échange et le côté interactif de la chose. S'exprimer, mais aussi permettre à l'autre de s'exprimer afin que s'enrichissent les débats. Chers internautes, vous allez être d'accord avec moi que dans ce Colisée de l'éveil, il ne s'agit pas simplement d'enseigner, mais d'éduquer à distance. Enseigner, c'est un lot de fascicules, de cours, mais éduquer, c'est une affaire de cœur, surtout pour des personnes qui ne vous connaissent pas, qui ne vous ont jamais vu. Dans ce Colisée de l'éveil, toutes les franges de la population, toutes les couches sont invitées sans aucune distinction de race, de sexe ou de niveau d'études ou d'intelligence. Une école pour toutes les nationalités, toutes les intelligences et toutes les bourses. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha moom nag lañ daal di àndal rek tey ji ñëwaat fii nii ci Tivaouane, waaye tamit dara lalul lu ni mel lu dul gën a lu fësal liggéey bi nga xamante ne moom la Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal di dooxee ci atum 1995. Jamono ji ñu toll nag nekk 25e édition wu Université du Ramadan, waaye mu nekk ñaareelu édition wu lii di Colisée de l'éveil. Te kii di suñu ingénieur moral, ñu gën koo xam ci Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha, di ko piloté, tàggat si ay ndaw ba nga xam ne tey kuñ ci wax rek àdduna daal di dem jàngiwaat ci biir ndaw yooyu nga xamante ne tàggat na leen boobaak léegi mu ngi ciy woy ak ñoom ci liggéey bi. Atum ren nag ñu daal di jël thème boo xamante ne dafa particulier, thème bu xóot, rooteewu ko fenn lu dul ci enseignement wu kilifaam, lu dul ci enseignement wu sëriñam, waaye tamit fas yéene cee nampatal ndaw ñi nga xamante ne moom la ñu joxoñ. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, maam Cheikh capitaine la ñu joxoñ, ba tax na nag mu daal di ñuy utal ëtt bu ni mel, ñu gën koo xam ci Colisée de l'éveil bi la yoon nekk ñaareelu édition bi. Te mu ren nag di dellu rek ci li nga xamante ne moom la ñuy woowee pureté et légèreté au jour le jour. Waaye ci biir thème yooyu nag daf ci am yeneen thème yoo xamante ne moom lañ ci daal di roof rek, mën nañ ko waxee noonu, mu dellu ci bouteille bi nga xamante ne moo nekk acte rituel, intention, éclat et franchement. Mu mel na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon animé tamit génn ñu daara ji. Xam nga li gën a neex ci histoire daara ji, mën nañ ne fi mu toll nii, comme ni ko tonton Serigne doon waxee léegi nii si biir salle bi, mooy que ne suñu capitaine dafa ñëw ak beneen style. Bu njëkk ba amaana dañ daan invité ñoo xamante ne bokkuñu ci mouvement bi, waaye capitaine dafa defar ay nit. Parce que suñu borom tamit, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ñu ko doon jàngal ne suñu borom doomu aadama moo nekk moom la, moom moo nekkoon candidat wam, waaye nag nit doomu aadama la defar, waaye nit moo nekk candidat wam su ma juumul. Waaye kii di Cheikh, kii di Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha dafa ñëw tàggat ñu ci loolu, ci année bi nga xamante ne ndaw ñi yaafu soon nañ ci xam-xam, ci année bi nga xamante ne fogoon nañ ne xam-xam ci beneen anam lañ ko war a jàngatee. Ci biir jàngat bu ni mel nag ci la daal di indee atum ren thème bu ni mel, ba pare daal di ñuy booleeg ñoo xam ne ñoo bokk ëttu tarbiya bi. Ci biir ëttu boobee dañ ciy daal di dalal rek kenn ñu gën koo xam ci Mouhamadou Lamine Sembène. Sembène, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi lay fay Binta, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi.
Ah, ñu gis la sànq ci biir salle bi nga bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon animé débat bi, ak tamit anam bi nga xamante ne noonu la thème bi tënkoo, ndax mën nga ñu koo résumer rek ci ni mu gën a tënkoo?
Waaw, moom de thème bi dafa mel ni mënuñu si wax sax lu ëpp li si kilifa gi indi. Wante xëy na dañu tudd acte rituel, muy loo xam ne képp kuy dund ci kaw suuf miin nga ko, wante lépp lu nit def am na loo xam ne moo nekk à la base jëf, wante tamit am na lu mu si mu mel ni ñun amul benn xeetu acte rituel bu dul jariñ nit bu ñu xamul. Wante boo defee constat général ci société bi ñu nekk, muy société sénégalaise, da ngay seet lan mooy résultat wu acte rituel yooyu ñu def. Am na ku ko wax démb ci thème bi mais Sénégal bu ñu nee pourcentage yu musulman yi ñu ngi nii, pourcentage yu chrétiens yi ñu ngi nii, ñoom ñëpp kon mën nañ ne la société sénégalaise est une société essentiellement religieuse. Parce que même ku bokkul islam wala christianisme am na beneen diine boobu te am na lu muy war a jëriñ nit.
Lu ñuy xaar si moom. Kon ñooñu ñëpp bu ñu bokkee benn penc, am na ay taar yoo xam ne ay ñàkk, ay manqué manqué yoo xam ne warul woon feeñ ci penc. Kon nag su demee ba loolu feeñ ci nit ñi ak ci penc mi, est-ce que kon mën nañu wax ne programme bi leen seen diine yi tëral wala programme yi nga xam ne moom la ñu jëlee di seen culture, muy ay programme yu mu ñu mën a nawloo, est-ce que njëriñ bi mu waroon am, am na ko? Moo tax nga ñun xool nag ndax programme yooyu noonu ni nga ko defee wala ni nga si taxawee jur na si yow njëriñ muy éclat bi, wala boog da nga koy def di gën di dellu ginnaaw mu jur si yow froissement. Loolu moo nekkoon xàmmee gi nga xam ne moom la ñu waroon amal ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def mu waroon am njëriñ si ñun.
Thème bi nu mel xóot na xóot boo xamante ne amaana sax mën nañu wax ne question yu si bëri suñu capitaine moom moo ko mujjee répondre ndax xóotaayu thème bi, waaye tamit du ñàkk ñu laaj la objectif bi lan la.
Waaw, objectif bi mooy li ma wax sànq, ndax képp koo xam ne jullit nga, képp koo xam ne am na foo toll, am na foo bëgg a yegg, il faut que nga amee benn xàmmee gi, xam fan ngay teg sa tànk. Ndax bëri na koo xam ne am na lu mu bëgg, dëgg la, bëgg na lu baax, am na fu mu bëgg yegg, wante problème bi mooy xamul fan lay teg tànkam. Dafa am yu sew nag yoo xam ne kilifa moo koy xam ci nit ñi, te bu si attiré wul seen attention, nit mën na dund si diine ba xëy génn àddina te loolu du ko mës a xam. Bu demee fekk fa résultat boo xam ne mënu koo comprendre, fekk am na xàmmee gu amul woon bi muy dund. Mais nit mën na nekk sax si kaw suuf di dund dundam, di dund diineem, wante gis ne am na avancement bu mu waroon am te amu ko. Su ko defee nag am na lu mu rate, mais loolu mu rate, thème yu mel nii ñooy yi nga xam ne ñoo ko mën a génnee. Loolu moo nekkoon li ñu si mën a indi comme objectif.
Thème yu mel nii bokk ci li nga xamante ne dafay defar dundu doomu aadama, parce que dina la permettre nga dugg sa ruq mën a kan posé waat yenn question yi, ndax am na question yoo xamante ne amaana sax soo ko dee laaj ci penc dañ koy soofantal parce que nit ñi duñ ci prêter attention. Waaye ndaje yu ni mel rek mooy daal di suuxalaat li nga xamante ne mooy wàllum xam-xam, da koy suqali. Ñu daal di koy tëjee rek ndax duñ la téye lu yàgg. Format bi nga xamante ne noonu ngeen ko defee, lan moo ko waral?
Waaw, format bi, xam nga kilifa gu ñëw, missionnaire bu ñëw, wala si cadre bu gën a simple, jàngalekat boo gis am na pédagogie boppam. Format yeeg doxalin beeg yëpp pédagogie borom daara ji la muy capitaine, ndax xam na li jamono laaj, xam na ni ñu mën a jàngalee nit. Am na loo xam ne waxuma la si suñu daara, mais ba si li ñu miin sax si yeneen cadre ci àdduna bi, xam nañu ne benn nit dong ñëw mel ni moo amee monopole xam-xam di tari rek, nit ñi di déglu, suñu paree jug dem, dafa xeewi. Léegi fépp foo toog, sujet boo mënti indi, yow mi ko waajal ñëwit, bu keneen àddoo nga xam ne xam na si loo xamul woon. Su ko defee nag format bi ñu indi du benn nit mooy def thème bi, ay nit a koy séq. Su ko defee kenn ku ne nga am loo indi, ñu déglu mbooloo mi, mbooloo mi am lu ñu indi. Ki nga xam ne nag moo ñuy jàngal di gàggante ñi réer, di gàggante ñi gàgg, bu ñëwee mu daal di tëj jubbanti yi nga xamoon yëpp moo dëng. Loolu mooy li nga xam ne mooy format bi.
Lu mel noonu nag, lu mel noonu la ñu daal di seetlu depuis daaw ba ren, te macha Allah rek lañ ciy daal di wax. Am na loo xamante ne day daal di dal xel, ndaxte boo xoolee salle bi ña fa nekk
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ñu ngi gëstu, ñu ngi nekk di xool ci dimension bi nga xamante ne moom la seen kilifa di leen orienté, te ñu gën koo xam ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, waaye tamit mu joxoon ñu keneen ku ñuy woowee capitaine Mame Cheikh Ahmada Tidiane Sy Moustapha, mu doy ñu lool te ñu doyloo ko. Sembène, duñu la téye lu yàgg ndax yaa ngi quitté ba Dakar, mu war a delluwaat si guddi gi. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga am noo tàggatoo ak internetu Éveil yi leen di suivre ci plateforme yëpp.
Waaw, internet yu Éveil yi, xëy na di leen jaajëfal si intérêt bi ñu porté programme bi ak programme yi nga xam ne yëpp moom la Éveil amee. Xëy na di gën di invité te si daara ji rek, ndax daara la boo xam ne képp kuy nit mën nga see jariñu, képp kuy jullit mën nga see jariñu, képp ku Yàlla ñor mën nga see jariñu. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dénkaane. Ñeen baal nu ak wasalaamaaleykum.
Ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen internetu Éveil yi, di leen wax rek ne way leen di suivre suñu ay programme fii ci Éveil, di leen jox dig daje suba incha Allah ci université du Ramadan bi nga xam ne moo war a amee fii si Tivaouane. Waaye itam samedi synthèse dina daal di am, ku ñu koy defaral na ko mooy suñu sang Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha, dina ànd ak ñun ci synthèse semaine bi ngir ñu mën a conclure comme ni ñu ko doon defee daaw rek. Noonu la ñuy daal di def di remercier équipe technique bu Éveil digital yëpp, waaye tamit di remercier.
Équipe bi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee Colisée de l'éveil ci seen njàmbaxte, waaye tamit anam bi nga xamante ne noonu la ñuy liggéeyee ba mën a boole lépp mu daal di yemb. Ñun itam ñu ngi leen di jox dig daje suba incha Allah ci seen numéro bii nii nga xam ne moo nar a nekk troisième cours ci samedi bi. Suba incha Allah plateau du am, mais samedi Colisée de l'éveil dina am, plateau dina am. Ñu ngi leen di jox dig daje ba samedi incha Allah.